Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Jàmbaar News, mbokk yi ñu ngi am mbégte bu baax ak contentement. Mbokk yi ñu jàkkaarloo ak yéen en route vers le 8 octobre, incha Allahu rabbi, mu nar a nekk journée bu explosive, mbokk yi, foofu sa arène nationale, diggante Ada Fass, doomi Fass bi, doomu Benciñe, mbokk yi, mu war a jàkkaarloog Zos, borom sos sosaat. Mbokk yi, waa Jàmbaar Production ñoo ko may amateur yi, mu nar a nekk combat bi nga xamante ni man combat ndeysaan laa ko tuddee. Lu tax ma ni combat ndeysaan? Ñoom ñaar, ku nekk si ñoom ñaar dafa am fa nga jóge, am fi nga bëgg a ñëwaat, am li nga bëgg a wanewaat, te pour nga wanewaat ko fale nga daan sa morom pour mën a am li nga xamante ni moom nga pertoon si làmb. Mu nar a nekk combat bu am solo, waaye si combat boobu, mbokk yi, dañ si boole ay xale yu am jom, ay ndaanaan, ay xale yoo nga xamante ni gox yu ñu dëkk goxu làmb la. Bu ñu jógee, mbooloo buy drainer seen ginnaaw, macha Allah, bu ñu bëree nga kontaan, bu ñu xeexee nga bég. Moo war a tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Géejawaay, seet si fi kenn si xale yooyu nga xamante ni bisu le 8 boobu dañuy jogante, muy Lat Dior, doomu Géejawaay bi, waaye Lat Dior bu école de lutte Balla Gaye. Moom la ñu seet si tey, mbokk yi, fas yéene seq ak moom waxtaan bu am solo si waxtaanu làmba, wàccaayam bi lay combat le 8. Mu jógee woon nag si défaite. Avant défaite boobu mu nekkoon si ay jafe-jafe, jóge si jafe-jafe yooyu ñëwaat am beneen défaite, mu nekk li nga xamante ni dafa jouaat si yoonu làmbam, mu nekk li nga xamante ni amaan na leneen lu mu beneen tournure bu mu defaat si carrière am. Yooyu yëpp, mbokk yi, dañ koy dajale tey waxtaan si ak Lat Dior ak bisu Ada Fass ak Zoss. Lat, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu ak internet yi.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu fi nga ma fekk muy Géejawaay, marché Sam, di nuyu waa Gueule Tapée, Daaru Comico, marché bu bees, marché Sam, jàppoo Sam, notaire, ñëpp daal maa ngi leen nuyu. Gunaas, Baxdaat, ñoom ñëpp, ay see yëpp maa ngi leen di nuyu. Maa ngi ko ñoom ñëpp, yow de di leen nuyu yéen ñi journaliste bi, caméraman bi ak yow mi di réew kii, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaw.
Macha Allah, am na solo. Lat, sa carrière am benn genre stand by bi nga xamante defoon na ko bi nga nekkee si ay tolof tolof, jóge waat foofu, amaat combat sa diggante ak Jackson, nga ñëw wane woon fulla, wane woon fayda, wane woon jom, mais Yàlla suñu borom mi joxe ndam xañ la sa diggante ak moom. Boobaak léegi ban jàngat nga jot def li nga weesoo ak léegi?
Waaw, metti na lool, metti na lool, ndax xale moom am na yenn ndog-ndog yu koy dal dëgg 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 rek di bëtegloo, su góorgóorluwul dëgg mën na ko génne si làmb. Te làmb moo nekk loo xam ne boo gaawee découragé rek doo ci su yàgg. Te ñun nag Yàlla def na ni natt boobu, natt yu ñuy dal, dañ koy sant Yàlla, xam ni nit a ngi fi xëy ñun la tàggale ko ni dee na. Comme Yàlla mu ngi def ñuy dat duñu dal ñuy ciy génn, dañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax si natt yooyu, di ñaan mu teggil ñu ko mu jeex si jàmm. Waaw, ndax làmb ji passé li ñu ci dal lépp mënuñu ko di wax, mais gëm Yàlla moo ci moom lañ nekkee ba léegi, di ko santaat bu baax, di ko gënaat, di ko gën a gëmaat, di xam ne bu waree jeex rek day jeex, te ñu ngi ñaan Yàlla mu yam fi. Waaw, li sinu kanam lépp, waaw, di doon ay mbégte yu gën ci ñun, wallaahi.
Mais est-ce que confiance daanu la si làmb jooju? Parce que làmb jooju da nga ñëw topp xeex bi.
Waa, làmb jooju noonu confiance daan na ma, ndax indi naa doole, liggéey naa liggéey boo xam ni musuma ko liggéey ci sama làmb, musuma ko daj ci sama làmb. Yàlla moo def loolu, ma liggéey loo xam ni munu ma woon jàpp ni képp ku nekk ci bis boobu noonu mën nga maa daan jour boobu. Looloo ma yóbbee loolu noonu. Mais Jackson bi ma ko dóoree ba mu wari, mënoon naa koo jàpp daan ko, mais boo deful erreur doo daanu. Waaw, erreur moo ñu daan tey. Waaw, jël naa ci ay leçons yoo xam ni bu boobaa le 8 dinaa leen wan ni jël naa ci ay leçons yu baax a baax a baax, teguwaat naa ci loxo yu baax, ñu ngi may dooleel, di ma conseil, di ma teg fu ma war a teg. Léegi bu boobaa, léegi bu bis baa, bu ñëpp xippee seen bët di xool, dinañ xam ni Lat Dior mi màgg na ci bëre, màgg na ci ñëwin, màgg na ci lépp, sooba Yàlla.
Jël nga say matukaay daal.
Waaw, jël naa samay matukaay bu baax a baax. Lambu léegi dafa nekkatul jàmbaar. Jàmbaar dëgg la, mais nekkatul jàmbaar. Léegi mbëri ndaw yi dañoo toll ci di naxante. Léegi nag il faut nga leen di fekk léeg-léeg seen naxante yi. Waaw, ndax nga mën a gañ. Saa booy demee jàmbaar mën ngeen di juum. Waaw, mais du tey ñu yaa fuus lu ñu war a def lépp, lu ñu daan may ndam duñ ci bàyyi lenn. Dañ daan bàkkoo la ñuy bàkkoo, lañ daan duggsee la ñuy duggsee, ñan daan àndal la ñuy àndal. Bu sooba Yàlla lépp luñ daan def dañ koy yokk, mais duñ ko wàññi. Waaw, fas yéene Yàlla may ñu ci ndam.
Macha Allah, nga jël combat bu am solo, nga jël xale comme yow, xale bu weex saf sap muy Buuba, mën a bëre, am mbooloo, Te bu jógee gox koy dar. Fan nga toll si wàccaayu combat boobu?
Waaw, moom champion la, champion moo waral mu war a mën a bëreeg man. Bu fi deful woon dara du ma ko topp di ko bëreeg moom. Waaw, di ko wax ne am na adversaire comme bu mu amul, bu musul am làmb. Man damay xeex, damay bëre.
Moom aussi day xeex, day bëre.
Waaw, kon làmb ji dina neex. Te moom maanaam làmb ju yàgg lay bëre, man làmb ju gaaw laay bëre.
Est-ce que tamit bu bëggee mu gaaw, moom mu bëgg ko yàggal, est-ce que dina yomb?
Non, bu soobee Yàlla, bu Yàlla defulul, Yàlla defee jàmm, ñii ñu nekkee ñu continuer ko, wàññiwuñ ci benn pas. Bu soobee Yàlla, li ma bëgg lay def bu soobee Yàlla.
Yow mi?
Man li ma bëgg bu bis baa loolu lay ñëw def.
Nga teg ko fan?
Ma teg ko si liggéey, ànd ak samay mbokk, liggéey li ñu war a liggéey, pare fépp, ñëw wan ne ko yow mi ndog nag bu fi am la rek, mais bu soobee Yàlla làmb du ma ak yow. Ci loolu laa taxaw pour wan ko ko.
Nga jël.
Boo déggee wax naa la ko samay biir wax. Làmb ci luñ jugee.
Moo tax nga jël boobu.
Adversaire yi di daw. Moo waral yaa fi sës ma jël la. Mais bu bis baa dinaa la wan ne man am na leneen lu ma visé lu bokkul ak lii.
Moom kay man nee na moom instant daf lay jël nii rek pour am lu mu bañ année blanche moo waral mu jël la.
Waaw, kon baax na. Léegi damaa jël pour bañ année balance. Bu bis baa na am ngoru taxaw dëggal boppam, man ma dëggal sama bopp. Ndax bis bu mag la, buñ ñu kenn jépp ñun ñaar ñëpp. Nañ ñëw wane la, wane fayda, wane ne ñun ñoo si gën a doon xale. Bu ko defee làmb ji du yàgg.
Ah, dëggal sa bopp kay mënutul weesu. Moom nee na boo bëree mu daan la, boo xeexee mu duma la ba waa géej ay ñëw nanga ko so ay loxo.
Waaw, man samay signature, samay làmb, sama adversaire yëpp dañ may dikk ay duma. Mais boo xoolee dañuy ñëw wari. Waaw.
Est-ce que moom dana wari?
Di du war rek dina wari.
Daanaan la de.
Weddi lu ma ko ndaanaan.
Est-ce que ëppale woo booy bi yow?
Moo weddi wu ma ko ndaanaanam. Man topp am naa ko bu baax. Day dindi.
Loo teg mu teggi de.
Waaw, loolu lay liggéey.
Mais kuy yàq tamit dafa garaaw.
Waaw, man day teg ma, bu teggee ma teg leneen ñaari teg. Bala moo teg benn debe beneen bi ma daan ko. Bu sooba Yàlla.
Dina xeex ak moom.
Dinaa xeex, dinaa bëre. Xeex.
Lu jaan la yor de.
Xeex laay ëpp lu may def, bëre bi sax duma koy jël teg. Première minute yi dinaa ko duma wan ne ko mënul xeex. Deuxième minute yi ma bëre loo ko wan ne ko mënul bëre. Troisième minute yi ma daan ko, 3 minutes sekk naa ko ak moom.
Mais làmb ji fan nga ko teg yow, si ban cadre nga ko teg? Parce que boo ñëwee ni nga koy duma, bu bëree nga daan ko, comme si que yow da ngay waxtaan ak sa doom bi nga xamante ni sa waay da nga ko war ñëw ni ko fii nga war jaar, it yaa koy tànn daal itinéraire, fii nga war jaar wala fee nga war jaar.
Waaw wallaay, dama ko teg si liggéey, ànd seeg waa école Balla Gaye 2, ñu may dooleel guddi ak bëccëg, ku mal ni ndigal dugaar pël ñëpp daal ñombaan ñoom ñëpp ñi dem diine di fa liggéey lu metti, di dem si école yi di contact. Foofu laa ko teg. Man làmb ñaan du ma ko jiital sax, ci sama doole ak sama gëm-gëm laay jiital ba pare leneen luy ñëwaat topp ci. Man noonu laay doxee quoi.
Làmb ji daal lépp lu fay xew bisu le 8 daal yaa koy def.
Bisu le 8 bëgg naa sunu combat dàq ci combat yi. Man buubaa maa ngi koy lancer message boobu. Na ñëw bëre bëre xale ñu bëre. Ñu xam ne dañoo war a bëre jaay suñu bopp ci bis boobu.
Rawatina bis bi nga xamante ni bisu amateur yi la.
Waaw, bisu amateur yi la, dañoo war a ñëw buñ paree ñu laajte kii mooy kan. Te loolu laa fas yéene def, ñu laajte kii mooy kan. Kii fan la nekkoon. Waaw kay.
Ñu tëj kaaf gi rek yéen ñaar.
Ñu këj kaaf gi, mbàccum gerte gi commencé.
Ay boobu bis.
Waaw, bu boobaa dinañ xam ni lu góor def rek war na koo def.
Boobaa ñu xamee xale bi géej waay la waree de.
Bu boobaa ñu xam ne Marsam laa juddoo, moom fa laa yeroo, du ma ragal.
Waaye ci xale bi ngay dayal Bouba, ndaanaan bi si bëri bi, ndaanaan bi si côté xeex bi, ndaanaan bi si gox bu muy jógee. Bouba dafa dajale lépp yi làmb téye ko.
Buubaa su ma laajee Unca bu Malika mi muy nekkal, dina liggéeyaat bu baax a baax a baax.
Instant moom mu ngi lëlu moom di liggéey.
Waaw, moo tax ma ne ko na liggéey bu baax, lu mu liggéey doyut. Am na combat de.
Amoo looy moytu si moom.
Am na combat de, li ma boole moo bëri. Te dama kaa war a booleeg pat.
Bari nga mer.
Pat laa ko war a booleel dem ba bis ba mu wone ko.
Amoo looy moytu sa adversaire.
Amul lenn lu may moytu ci góor Yàlla buy takk ngemb. Amul dara lu ma ci moytu.
Moytu bu baax moo gën de yow mu bay baa boo moytul la jor.
Waaw, amul lu may moytu ci moom. Ndax buubaa lan la ma ëppalee? Li mu di am lépp maa ko ëpp.
Gënu la caay caay si làmb.
Non, yow rek maa xam bu baax. Kon bu may wax waxu caay-caay ñoom dañ ne damay reetaan quoi. Làmb man naa la wax leen de, maa si nëbbu sama bopp. Mais li ma war a feeñal sax feeñalaguma ko.
Nee na dañ lay longaat de, nee na géej waay dañ lay longaat naan la découragé de.
Waaw, Yàlla baax na. Man daal maa ngi ñaan bis boobu Yàlla na Yàlla ànd ak man. Yàlla na Yàlla ànd ak man, mais bis boobaa dina xam ne am na combat.
Bisu ndaanaan ngeen di bëre, bisu jàmbaar ngeen di bëre, te waa jàmbaar dañoo jëlaat slogan bi jox leen ko yéen xale yi, jàpp ne ni ay ndaanaan ngeen, ay jàmbaar ngeen, Ñu composé leen si bisu le 8. Lan ngay wax sa adversaire, waaye lan ngay wax supporters yi nga xamante ni ñooy bàyyee ko Géejawaay di soutenir ki nga xamante ni mooy Lat Dior?
Waaw, samay supporters, maa ngi leen di waxaat comme nañ daan ñëwee, nañ ko ñëwee nu ko raw ci mobiliser. Te bii yoon ku yeex doo am foo toog.
Bii nii?
Waaw.
Ah, bis la bu rëy de.
Sortie Lat Dior bii di ñëw. Dina sortie Lat Dior bii di ñëw.
Marché Sam ak ñëppay génn.
Non, man mbëru gox laa.
Gox bi ñëppay génn.
Gox laa, mbëru gox, du ma mbëru koñ, du ma mbëru ASC, mbëru gox laa, gox. Xam nga gox.
Mbëru quartier bi nga.
Mbëru quartier bii yëpp. Fu ma jugee ñu jóg. Te du sama njàmbaar, du sama dara. Waaw, wane taalibe moo ma ko may, te moom laay nekk ba keroog may dee. Man maa xale yi ñoo am ay wax, mais aw ma ak benn mag wax. Xale yi laay kafal, ñoom laay reewal, ñoom laay àndal guddeeg bëccëg. Ñu nekk di ma dooleel saa su ne, natt bu ne jaar na fi, ñu toog muñ xaar ko. Kenn wariwul dem ci keneen, ñi ngi xaar, xam ne day jeex, lu war a jeex day jeex.
Mais ngar mi boobu. Waaw. Moo koy maye ngar mi boobu? Nga jóge si ay jafe-jafe, jóge si défaite, teewul booy ba léegi ñoo ngi mobiliser wu topp sa ginnaaw dar la. Dafa am leneen lu ñu gis si Lat Dior li nga xamante ni yow gisoo ko sa bopp wala lan la?
Wallaahi, loolu xaw ma fu mu nekk ci la yaramu Lat Dior, ni ko xale yi toppee bëggee ma ko, xaw ma fu mu nekk ci sama yaram. Jaaxal na ma, damay romb ay secteurs yu sori, dégg xale bu ndaw naan Lat Dior, Lat Dior. Ma naan kii fan la ma war a xamee, ndax télé bi man feeñu ma feeñ gu tax kii war maa mën a ràññee quoi. Mais yooyu yëpp dama koy sant Yàlla. Man ba ma bëri ay mbooloo, dama am mbooloo de. Barke Alxuraan, li may topp toppul mbër mu ndaw. Te bu bisu baa noonu dinañ xam ni dinaa indi waa jàmbaar. Wallaahi, bu soobaa Yàlla, buñ jëflante ci luñ jëflante, buñ xëyee joxaat ma avance bu këpp doole. Ay mbooloo lañ soxla rek, mbooloo lañ soxla. Waaw, dinaa leen indil mbooloo mu doy.
Waaw, mbër moom da nga war mobiliser, rawatina mbër bu ñu tëggal combat.
Man maa ko moom, mobiliser sama yëf la. Man li ma la wax, mbëru àdduna la.
Da ngaa war a neexal bis boobu.
Bis boobu.
Fecc, da ngaa war indi cosaan.
Man bàkku maa ko moom.
Te yow yaa moom bàkku.
Bàkku maa ko moom, xale laa. Ànd ceeg waa kër Adama Ngom. Ñoom ku mel ni Jibi Ngomes, ku mel ni Youssou Ngom, ku mel ni Aada. Ñooñu ma ànd ak ñoom. Du doy de. Du doy.
Ba lépp luy spectacle.
Lépp luy spectacle nañ ma ci xaar, lépp laa indi. Lépp maa koy def. Géew bi dinaa ko yëngal ba la ñoo bëre. Suñ demee bay bëre ma yëngal ko. Dinaa ko yëngal.
Ay buubaa.
Nañ ma xaar. Làmb jooju ku ko bàyyiwul xel. Bàyyiwoo xel dara.
Ki nga umpale.
Waaw, moom tamit damaa umpule.
Yaa ngi bëranteeg ki nga réeree mbir.
Man néew na mbër mooy bëreeg moom sax di seetaan combat am.
Man
man na dama jàpp ne su ma contact ak Ndigal, contact ak Dugar, contact ak Caatu Daouda Fall, contact ak Garga, mbër mënatuma.
Xam naa moom yeboo waa géej waaye moom si làmb ji.
Yabu ma leen sax di woye di ci jour boobu. Bis boobu lu mu métti métti damaa war a daan. Te moom rek moo ma jig ci géejawaay.
Buubaa mi ngi jàkkaarloo yow, loo koy wax?
Buubaa li ma koy wax, na ñëwaat ñuy def bëre xale. Man li ma koy ñaan, ñooñu ñu fa nekkal suñuy nawle lañ. Buñ ñu xeeb. Buñ ñu xeeb. Te moom ci ay côté saako lay bëre. Te man su taxee ci côté saako yi dama koy dàq, dama koy dóor moom génn. Dama ko koy xaar mu taxaw sax. Wax ko ni am na combat daal, na liggéey lu mu liggéey doyut. Maa ko dàq bëre. Ku ëpp doole man la, ki dàq xeex man la.
Kon moom lu mu am si combat?
Kin gën a xam man la.
Lu mu am si combat?
Sens bi mooy lan? Mooy sens am mooy Lat Dior laay bëreel.
Lan la am si combat bi?
Combat bi loolu la ci am.
Lat Dior.
Lat Dior laa war a bëreel le 8, mais bu weesoo loolu amu ci leneen.
Grand combat bi, Ada Fass Zoss. Combat boobu noo ko gisee?
Waaw, combat boobu dina neex. Dina neex trop. Man su ma doon joxe victoire moom di ko moom, xale bi laa koy jox, du ma ko jox mag mu pare ci làmb.
Ada Fass nga koy jox?
Waaw.
Boo doon joxe victoire tey, Ada Fass nga koy jox?
Bu nekk am nga droit wax. Man làmb laay wax, waxuma farfarloo. Ada Fass dañuy bëre. Làmb dañuy boole léegi. Te ba mu ko fay fekk.
Mais la moo tax nga koy jox victoire bi tamit, Zoss dafa soxla, mag bu soxla la.
Ada Fass bu ñu ko daanee, man dootuma teg bët naa bëre ak Ada Fass, ndax Zoss ko daan.
Da nga koy bañ.
Waaw. Li tax ma bëgg koo moon pour ñu dajee ci kaw. Ah, Zoss mii dama koy ñaanal mu daan Zoss, ndax moom mooy xale. Zoss business la jàpp ci làmb.
Déedéet déedéet, bul wax loolu. Zoss dafa dem liggéey ji waat, ñëwaat amaat cër. Zoss dafa am cër si làmb. Dem woon làmb ginnaaw, dem ba xam ni moom am na cër si làmb, mu dellu si waat si làmb. Gis nga ko nu mu mel, macha Allah. Làmb ji ay sorties yëpp dafa ne Ada Fass gënu ko soxla làmb ji. Tey nga taxaw naan business.
Bëgg na làmb ji, bëgg na làmb ji trop. Mais ñun man moom, man samay morom, li may wax ka ku siy bëreeg mag, xam nga safara wax na ko wax bu am solo. Ku siy bëreeg mag, xale bi laay faral.
Kon da Ada Fass nga faral bu ma déggee.
Ki fiy bëreeg mag bu weesu waa Géejawaay, xale bi laay faral, ndax moo amal rendement làmb.
Moom mooy avenir lamb.
Waaw, nee nañ booy ji da ngay ji ngir ëllëg, mais jiwoo ngir tey. Waaw.
Mais lamb dina neex, lamb jooju.
Lamb dana neex, dina ambiance bu neex dina ci am.
Te di nga si gis bëri ak xeex.
Dinañ bëre.
Ay bu Zoss taxawee rek.
Zoss dina indi yëfu caay-caay.
Ba xale Ndakaaru bi dongali.
Waaw kay. Bis boobu noonu moo tax war buubaa warul def dara lu ñuy xeebee ci bis boobu. Xam naa ne du jóge ci man.
Te ay ndaanaan kese.
Lenn lu ñuy xeebee waru ko fa def.
Ay ndaanaan kese.
Waaw, ndax man làmbu yàgguma ci. Waaye du ay wax moom ma yóbbu fi ma nekk nii ba mën a am combat de. Dama ko wane ñu gis. Waaw, te di bisu le 8 dinaa wane loo xam ni wax baaxul, Yàlla bu ñu Yàlla musal ci cat rek. Lii ñu jàpp nii nekk ci, Yàlla bu ci dara changé. Waaw, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Ngir lan? Xale yu ndaw yi may àndal. Xale yi dañuy sonn ci man torop torop. Barke Alxuraan, amuñu dara, mais lu ñu am bokkoo ak man. Damay gis xale bu ndaw maa ko ëppale fi ma taxaw nii. Damay dem di ñibbi, di dem di jënd rek, mu jël daw ma dab ma yëkkati téeméeram. Ma mbër jëndal reer waay. Ma xool ko sama yaram daw. Ba si buubaa bu gis sama booy bi changé na tur sax, nee na bu gis la tudd léegi. Yorul dara. Mais damay romb mu bett ma jox ma benn xaalis, ma xam ne kii bu amee million du fàtte la Joor. Ay xale yu ndaw lañ. Modou Diallo noonu. Baye Samba sama jarbaat. Lu nekk pour la Joor làmb xam ko da koy dox. Sama vidéo yi ngay gis TikTok yëpp moo koy dugal. Di ma jàppale, di ma dooleel, di ma taxaw si lépp. Di ko ñaanal wér. Di ko ñaanal boo yëpp. Ay paalaay. Ñooñ noonu lañ sonné ci man. Dëni Pocho, Maam Góor, Cheikh Sirige. Ñooñ dañuy sonn ci man. Ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw lañ. Amuñu dara. Waaye maa ngi leen di ñaanal tamit ñoom tamit, Yàlla na leen Yàlla bu Lat Dior di am combat, Yàlla na Yàlla fekk ci leneen ñu am xaalis di ma ko yónnee. Bu soobee Yàlla.
Acca, mi ngi noonu, bisu le 8 la incha Allahu rabbi foofu sa arène nationale. Waaye laata loolu, demee incha Allahu rabbi ngeen war a def seen face to face foofu nga xamante ni mooy la 2STV, intervalle 20 heures 21 heures. Tey lan ngay tàggatoo, lan ngay waxaale aussi, ban message ngay lancé waale waa Guédiawaye si bile signature?
Waaw, maa ngi lancé waa Géejawaay ni leen seen doom, seen xarit, seen am di jàmm, seen lépp dafa war a bëri, dafa war a def face à face 2STV demain incha Allah. Na ko gaa yëpp kar, ñi mën a dem dem, ñi mënta dem ñu kar ko si télé bi direct la. Waaw, di ko wax gaa yëpp ñu teewlu ko, ndax ñi mën a dem daal nañ dem, ñi mënta dem nañ toog si télé bi xaar ñu rek. Waaw, ñu dem yëngal ko, yëngal ko mu neex, làmb ñu ñëw jàpp ko, Yàlla ànd ak ñun ñu daan ko soobee Yàlla. Waaw, di lancé waal, di santaale waa Géejawaay, di sant waa Géejawaay bu baax, ndax gis naa seen taxawaay si Lat Dior bu baax a baax. Waaw, bu ko defee maa ngi sant Cheikh Sow, Cheikh Sow sama grand frère bu baax a baax. Guddeeg bëccëg mi ngi sonn ci man, lu nekk la may defal, lu nekk, lu nekk, lu nekk. Maa ngi koy santaat, di ñaanal jabaram ji tëdd feebar, Yàlla fëgg boppam mu jug si jàmm. Waaw, moom dara war koo jot ndox borom baax la. Di sant waa Marsam, ku ci mel ni Cheikh Liga, guddi ak bëccëg moom comme noonu amul bëri lewul, mais guddi ak bëccëg reer bu ma fekkee dama ko fi bàyyil, añ su ma ko fekkee dama ko fi bàyyil, suy génn dama fi bàyyi loolu lépp, di si jàpp ci lu kenn yëgul. Sama waay la, sama xarit la, sama lépp la. Adduna moom nit ku ne sa nit daam loo koy jàppe, te man dama koo jàpp. Xam naa ni moom tanewu ma, mais day yëkkati xaalisam, gis ma yor xaalis du ko xool, mu jox ma ko moom Cheikh Lika. Di santaat booy mel ku mel ni Souleymane Open Thio ngay, maa ngi koy sant. Babacar Góora, ñoom ñëpp waa Marsam bi yëpp maa ngi leen di sant. Di sant sama mafia bi, Modou Diallo sama fils, sama doom la, ak Palaay, Maam Góor, Deni. Di sant ñëpp, di sant Daaf maa ngi koy woowaat. Daaf moo ma jëndal benn bolok, Daaf bu comico. Ren mën na ma jàppale si ñaari bolok, maa ngi koy woo moom Daaf bu baax ak waa comico. Di sant Baye Daam borom fas yi, Pikine la dëkk mais fii lay nooyee. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant gaa yëpp, di sant ku mel ni Zal, maa ngi koy sant. Badou Ndiaye maa ngi koy sant. Waaw, damaa war a woo gaa yi de. Di woo ku mel ni Medoune Sey borom tawféex, mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Di woo ku mel ni Kéba Kanté, maa ngi koy woo, ak Kanji production, maa ngi koy woo bu baax a baax. La Diop maa ngi koy woowaat. Di woo Mbay Mbuub. Waaw, maa ngi koy woo Mbay Mbuub, maa ngi koy woowaat bu baax moom tam, surtout moom mu jàpp ci combat bu baax. Sunu mag la, bu ci jàppee da cee war a jàpp. Ak Mahmoud, ñoom ñëpp maa ngi leen woo ñu jàpp ci combat bi bu baax a baax.
Waaw, di sant, di leen santaat yéen, di leen gërëm, di leen santaat, di leen gërëm. Ku mel ni Matar Jaxate, Matar Jaxate bu ma ko daggal lii, maa ngi koy sant, sama waay la. Matar Jaxate da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ku mel ni Ousmane Bopp, ñooñu dañ ciy jàpp, maa ngi leen di woo. Aline Ndaw tamit sama waay la, da ciy jàpp. Juley, maa ngi leen di woowaat encore, ngeen ñëw jàpp si combat bi. Man awma lu yéen, awma lu leen ëpp, awma lu leen gën. Maa ngi leen woo, di sant, di ñaanal sama yaay, Yàlla may ko wér, di ñaanal waa Géejawaay gi yëpp tamit, waaw.
Waaw. Acca, mi ngi noonu, bisu le 8 la, incha Allahu rabbi, foofu sa arène nationale, diggante Zos la ak Ada Fass. Mu nar a nekk combat bu nar a neex, waaye Lat Dior war fa bëreeg Bouba, Oligans war fa bëre ki nga xamante ni mooy Ous Garga, Papa Bari Bari war na fa bëri ak Jaasi Pël war na fa bëri, yeneen ak yeneen mbër yi nga xamante ni war nañu bëri si boobu bis. Mu nekk bis bi nga xamante ni bis bu nar a explosif la. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom bi may ñu fekk ko ak tal ko si barke Seydina Mohamed. Waaye ki nga xamante ni mooy Mbaye Babacar Mbaye, taalibe Sëñ Saliou bi, Mbaye Couture, maa ngi lay nuyu di la ziar, mi ngi foofu Géejawaay, côté marché bu bees. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom Mbaye Couture, di ko jaajëfal. Mbokk yi, di leen joxaat dig daje beneen yoon si beneen numéro, ñu waxtaanee ko bisu le 8, ça va chauffer. Jaay ngeen jëf.